Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne mi Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi ne di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen indil ñu war a waxtaan ak yéen ci gént di nuyoo, muy assalaam, nga xam ne màndarga la ci màndarga yi junju jàmb ak cofeel, bokk ci gént yi nga xam ne day tekki ak juboo ak déggoo, jàmm, texe. Dina tekki ak nangu ci ak wàlla, dina tekki xibaaru malayka yërmande, dina tekki jaaxle guy deñ, dina tekki ijaaba. Bu doon kuy ñaan lu mel ni fay wax, wala nga bëgg ay nit yu juboo, nga gént gis ay nit yu nuyoo di saafaxante, loolu dana tekki màndargam ijaaba, maanaam wax juy fay. Bu doon kuy listixaar lu mel ni sëy, wala ko bëgga àndal ci geneen wàll gu mën a doon rek, nga gént ñaar ñuy nuyoo, ba tey loolu day tekki ak déggoo. Bu doon barab wala kër gooy bëgga dugg, wala kër gooy bëgga tabax sax, wala palaas booy bëgga ubbi, wala yu mel noonu, nga gént ñu fay nuyoo wala ñu fay tudd baatub nuyoo muy assalaam, ba tey dañ lay xamal ne barab boobu barab bu baax la, bu am barke la. Bu fekkoon na ku nekk barsàq la di la nga gént mu lay nuyu, wala nga gis ko muy nuyu ay nit wala mbooloo mu koy nuyu, loolu ñaare dana tekki ak texe ak jàmm gum nekk. Rawatina nag nga ko doon ñaanal wala di ko saraxal ba gént mu lay nuyu, loolu ak cant gum lay cant la. Ba tey bu fekkoon ne dangay lijjanti ci nit dara ak lu mën a doon, nga gént mu lay nuyu, loolu danga ci jot. Waaw, bu fekkoon la looy leb la, danga ci jot. Bu fekkoon loolu wut ci moom la, dana jàppandi. Bu fekkoon na nag koo xam ne day xëccoo lu mel ni marché wala loo xam ni mbooloo koy xëccoo, yow sa jëmmi bopp nga bokk ci ña koy xëccoo, nga gént nag kilifa gay war a joxe loola nuyu la, loolu yaa ciy jot. Maanaa daal nga gént kilifa ga teggi ñépp ñëw nuyu la yow, loolu màndarga la moo xam ne mbir moome da nga ci jot, moo xam marché la wala leneen lu mën a doon. Ba tey gént di nuyoo wala baat assalaam ci gént dana tekki yërmande Yàlla, ndax am na ci ñu Yàlla baaxe lu mel ni seen sukuraat wala buñ tëddee tawat tawati faatu, dinañ am ay mbindeef yu ñëw ci ñoom di leen nuyu, te loola ñoom kese ñoo ko yëg. Benn mën nay nekk ci lu mel ni jeeneer wala sax jaaran. Waaw, loolu ngir dalal seen xel. Te yu mel noonu am na góor nit Yàlla yoo xam ne ak ñi nga xam Yàlla baaxe neen lu mel noonu, ñu koy nemmiku buñ tëddee lalu tawat wala ñu toll ci seen sukuraat. Ba tey loolu ndimbal ak yërmande yuy bàyyi ko ci borom bi la subhaanahu wa taala. Ba tey bu fekkoon ne koo xam ne dañ koo tëj kaso, wala koo xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe yu taratar, am ku ñëw nuyu la ci gént, loolu ba tey ndimbal looy am la akum jàppandal.
Kon daal mbokk yi, lañ leen indiloon ci ay tegtal yu am solo ci gént di nuyoo, muy baatub salaam, moo xam ak saafaxante la wala ñu tudd ko ci làmmiñ wax la ko. Yi ay tegtal la yoo xam ne yu mata bàyyi xel la, dana la dimbali ci xëñ na yeneen yu gën a yaatu nga xam ne tudduñu ko, ba boo ca kiyee danga ci am ay takk-takk yoo xam ne danga ci mën a am ay ak dégg-dégg. Kon ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li yëkkati chaîne bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.